Ay royukaay lañ ci ndaw yi nga xam ne que ni dañu dugg ci làmb ji. Waaw, loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf. Et puis ñu lay féliciter aussi ci turu Pape Cissé, ci turu Mao Cissé, ci turu groupe Futurs Médias yëpp. Vous avez fait un grand travail. Loolu moom moo tax sax tey ma recruter la ci joŋante, jox la ci rubrique spéciale boo xamante nga koy doxal. Khady Faye, bu fekkee ne am nga question, ñëwal Khady. Khady, pas de question yu tàng yooyu de. Bu fekkee da nga am sa question yu tàng yooyu, da nga ko téye. Non, ñëwal fii, dama bëgg nga feeñ. Kaay fii. Kii moo posé woon question Yékini ba Yékini bëggoon ko dóor kurpeñ. Kaay am kaay. Moom lañ doon tuddee Lamine Samba bu jigéen ci làmb ji. Khady, tere sedd rek, tere sedd rek, voilà. Bu paree ñu ñëw ci jiili. Khady, gars yi nee nañ nga ñëw ba nii. Ah waaw, viens, on veut te voir là. Ñëwoon. Et puis Modou, man ak moom Walf la woon, mu nekkoon Walf Sport, ma nekk Walf TV. Ba tey muy nekk xale boo xamante ni franchement ku respecté liggéeyam la. Ñaari mbër yaa ngi nii, ku leen ne ñaari ñi ñoo doon dóorante kurpeñ dimanche bi la passé, nga weddi ko. Loolu mooy sport. Ñu bëri war nañu jàngat ci ñoom ñaar, ñu bëri war nañu roy ci ñoom ñaar, ñu bëri war nañu xool ci ñoom ñaar, ndax sportivité nii la. Lii mooy sport. Ñoom ñaar ñooy mayante xaalis, waaye ñoom ñaar ñooy joxante cër. Nit ki boo ko joxul cër, du la jox cër, et le respect est réciproque.
Dëgg la Lamine, ma lay nuyu, di nuyu ñi nekk ci plateau bi ak ñi ñuy seetaan yépp, di nuyu ñaari mbër yi, di rafetlu toogaay bi. Ma amoon question quand même. Benn bi Siteu laa koy jagleel par rapport ak jour combat bi li xewoon. Ñu bëri gis ko. Kii di Pape Mbaye, mu puus ko, mbëkk ko. Neexul, mais dañ koy laajte parce que ñu bëri dañ ci waxtaan, parce que mosuñu gis Siteu am genre réaction boobu noonu. Ñu bëri jàpp ne manque de respect la. Mu buux Pape Mbaye ak Papis. Ñu koy laajte lan moo ko waraloon ak est-ce que woo na Pape Mbaye après pour jéggalu ko, ak est-ce que loolu du yàq digganteem ak Modou tey. Modou, laaj nga ko sànq mystique bi.
Mais nañ bàyyi Siteu tontu ba pare.
Waaw, d'accord.
Aca Siteu.
Waaw, lu mu wax dégguma sax.
Moom li mu la am, joxal ma ko micro bi. Moom li mu la bëgg wax mooy Waaw,
Non, maa ngi micro, moom ngay jox micro.
Ma ne buux
moom li mu la bëgg wax mooy fii action bi nii. Ni nga def Pape Mbaye nii, te ci Papis nga ko njëkkee.
Mbëkk bi nga mbëkk Pape Mbaye.
Lan la woon? Excitation bu ëpp la wala lan la?
Non, maa ngi jégalu sax.
Ndeysaan.
Waaw, parce que moom tamit suñu père la, suñu lépp la. Waaw, mais Yàlla dafa dogal, gis nga digg géew boobu noonu. Ku fa rusul dugg noonu. Waaw, lépp luy gàllankoor wala lépp luy lu mu mën a doon, waruloo ko daw. Foofu làmb kese la. Waaw, nit ñi nañ ko xoolee lu positif.
Waaw.
Mais pas lu négatif. Du loolu làmb du ma ko def. Du dëgg. Waaw.
Mais est-ce que woo nga ko pour jéggalu ko?
Damay dem ba foofu. Mais bàyyi ba ma jeexal sama contrat.
Ah, di nga dem ba foofu.
Waaw.
Dangay dem ba këram jéggalu ko. Ok.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu rafet na. Di nga dem ba ci kër Bamba. Sa diggante ak Papis nag, parce que xam nga ñu bëri nga doon wax premier signature bu tax gisuñu ko woon. Sa diggante ak Papis, li ci am Sénégal yu bëri xam nañ ko.
Waaw, mooy comme ni ngeen koy gisee chaque jour rek, man mënuma ñëwaat si digg géew bi. Mais ñoom ñëpp kenn ku si nekk rek dafa rafet. Li làmb la. Waaw, làmb kese la quoi. Waaw, man de aw ma dara lu ma si xamuma la. Waaw, lu ma ci, mais nit ñi nag xëy na duñ koy waxee ak nuñ koy gisee. Mais foofu noonu làmb la, ñun dañoo fay pour ñu bëre.
Bien sûr, bien sûr.
Waaw, digg géew moom sa waay. Digg géew rek la. Waaw, loolu kese la.
Bu paree pare na.
Waaw.
Jàppaloo Modou dara?
Modou, lu tax ma koy jàppal dara? Ki ko xamante ne bëre ak yow, ah. Waaw, nekk mbër, ma nekk mbër. Ma bàyyi métier yëpp choisir làmb. Kon digg géew kay yow làmb la rek. Foofu kuy mer amul. Sport la. Waaw. Modou lan laa ko jàppal.
D'accord. Alors Modou, côté mystique bi sànq Lamine laaj na la nga ne.